Leneen ak leneen, loolu il faut mu dellu suñu loxo. Lii mooy les grands chantiers. Am na Sénégalais yu gëmul seen bopp, gëmuñu ni loolu mën na ne. Ma dellu si feddali leen fii ni incha Allahu dinañ ko def ba ni réewu arab yi, réewu chinois yi, réewu tubaab yi, ñëpp ni ñu fexe ba seen alal ñu teel ko seen bopp. Tey moo tax seen koom-koom am doole, ñu nit ñu jaar foofu. Kon liggéey bu yaatu la. Divertissement yi bëri na. Bis bu ne ñu xëy génne ay affaires yoo xam ne amulul njëriñ réew mi benn njëriñ, orienté ci Sénégalais yi nag ñu nekk ci commentaire yooyu. Lenn ci Sénégalais yi nañu dellu si concentré wu ci li nga xam ne mooy defar réew mi. Mbokk yi, duma daaneel te duma wax ci xew-xew boobu nag taxuloon ma bëgg a wax tey, waaye daf cee tombe, ndax dama noon bu ma jógee ci Chine dinaa def benn waxtaan ak Sénégalais yi ci ñu xam ni tey la Sénégal ëpp potentiel, ëpp capacité, waaye tey la gën a intéressé àdduna bi. Mennum Chine rek mën nañu régler suñuy problème yépp daanaka, wala lu ci ëpp, ndax province bi gën a tuuti ci Chine, PIB am, ñoom 22 provinces ñoom, bi ci gën a tuuti, li ñuy wax koom-koomam, PIB am ëpp na 10 yoon bu Sénégal. Kon ñooñu xam nga ni doole bu bari la ñu am. Te bokk na ci li ñu waxtaan ak ñoom, président Xi Jinping kontaan ci, mooy huit pôles de développement yi nga xam ne ñu ngi koy defar. Bu ñu paree, benn bu nekk am jumelage économique, jumelage économique laa wax nag, ak benn province su Chine, ci seeni homme d'affaires, ci seeni baykat, ci seeni secteur numérique, pour mu doon échange boo xam ne day jëm ci luy tabax koom et non pas seulement échange culturel, doonte culture bi am na ci solo. Kon fi may daanelee mooy waxtaan bi dafa tombeek nag xew-xew jamono, mooy li xew tey ci Cour suprême. Li ma bëgg a njëkk wax mooy man maa bind ministre de la Justice, man maa ko bind le 5 mars, lettre yaa ngi nii, ne ko bépp dossier boo xam ne daf ma concerné woon ci wàllu justice, dama bëgg justice jël responsabilité am, ñu traité dossier yooyu, parce que li fi xew duñ ko fàtte ba faw de, ndax yàq na lu bari ci réew mi te dara waralu ko lu dul ay magistrat yu ñu teg loxo ci ñii ñu jox leen ay terrain, ñii ñu jox leen ay alal, ñii ñu dig leen lii, ne leen def leen loo xam ne day jalgati yoon. Dara waralu ko lu dul jël tout un appareil pour ne benn nit muy Ousmane Sonko du nekk candidat ci mim réew. Loolu nag buñ ko bàyyee mu romb noonu te mu andi lu bari ci réew mi, bàyyi bakkan rot ci, bàyyi nit ñu tëj leen ci kaso ak yeneen ak yeneen, nañu xam ni tôt ou tard dina amaat. Noonu la amee ci bakkan yi ñu boom, te foofu la ñuy xaaree justice bi. Bakkan yi ñu boom, nit yi ñu torturé, alalu réew mi nga xam ne ay nit jël nañ ko muy ay milliards yi milliards, yooyu yëpp ñu ngi ciy xaar justice bi. Waaye man maa ko bind en tant que citoyen, parce que ñun lu ñu wax dañ koy def. Man musuma woo magistrat, yàgg naa leen ko wax, nee naa leen ku ñu fi jàpp ñu ne Sonko la. Man musuma woo ab magistrat, du juge, du procureur, amul kenn ku may woo ne ko defal lii ci dossier bi. Xam ngeen li tax ma def loolu? Dama bëgg am sama indépendance, di observer justice bi comme Sénégalais yépp nag, ba bu dee li ñu def jaarul yoon, man maay njëkk a génn taxaw critiquer ko, parce que man poste premier ministre tënku ma. Xam naa fu may nekkee premier ministre, xam naa fu may nekkee citoyen, xam naa fu may nekkee président de parti politique. Te Sonko bi ngeen xamoon démb ak barki démb moo fi nekk ba léegi. État du ma changé, poste du ma changé, ndax amu ci bu ci fees sama bët. Looloo tax nag bu ma toogoon naan magistrat defal li, ëllëg mënumaa génn ne maa ngi critiquer. Boo ko defee ñu ne la pourtant yaa doon intervenir ci dossier sàngam. Moo tax du ma woo kenn, mais am naa sañ-sañ en tant que citoyen ñu jël ay dossier, créer ay dossiers yu dul jeex. Créer dañ fi dossier terrorisme, dossier viol, dossier tentative de coup d'état, créer fi dossier diffamation, dossier falsification de documents administratifs, lépp ñu créer ko fi.
Defe naa li ñu teg sama ndodd ci diir bu gàtt boobu, kenn mësu koo dund. Loolu nag duma ko ba. Sénégalais am nañu sañ-sañu ñu jël dossier yooyu traité ko. Xool leen dossier bi taxoon ñu ne dañ ma condamné par contumace. Moo tax nit booy def, defal dëgg. Ndax tey justice ridicule na ci dossier boobu, ndax ba léegi nee nañu la taxoon ñu arrêté ma ba jàpp ma du dossier boobu. Kon ba léegi man contumace la premier ministre Sénégal. Samay passeport yi ñu téye woon ba léegi dew ma ko jëli, dew ma kenn ne jox ma sama passeport, waaye fekk nañ ma sama bureau, defal ma passeport diplomatique, lépp, ne ma tukkil. Justice ci boppam mooy discrédité boppam. Su dee duma contumace, war nañ ma ñëw arrêté. Bu dee contumace ba jeex na, war nañu ubbiwaat dossier yi, àtte ko. Justice ci boppam moo néewal boppam doole. Te lan moo ko andi? Mooy ay magistrat. Ni mu amee magistrat yu jub, yu dëggu, te gis nañ ko ci jamono jooju, noonu la amee magistrat yu doy waar, yu dëng, nangu politiciens yi di leen digal, di leen instrumentaliser. Man wax naa leen, duñ su ngeen déggee sax ku ñëw andil leen, muy juge, muy procureur, ne leen lii ci premier ministre jóge wala ci président de la République, waxul dëgg. Ndax duñ leen mus a sant lu moyoog yoon, lu waroog yoon, wala lu waroog sax éthique wala moral. Na nit ñi jël seen responsabilité. Moo tax ma bind ministre de la Justice. Moo koy bind, dama ko bind en tant que citoyen, ne ko tous les dossiers, waaye nañ ko def traitement équitable, ndax dañoo créer lu mat 10 dossiers teg ko sama ndodd. Man ma déposé lu ëpp six plaintes, ñu jël samay plainte laxas ko teg ko fële, kenn mu see instruire benn benn plainte, ba pare def cabale contre moi. Kon su ngeen di traité, da ngeen di traité à charge et à décharge. Samay plainte na ngeen ko génne, ngeen instruire ko de la même manière. Bi ma ko bindee, mu tontu ma moom daanaka le 26 mars. Bi ma tontoo le 26 mars, am lu mu wax ne man sama fonction premier ministre dina tax yenn yi jafe. Ma tontuwaat ko man le 2 avril. Lettre yaa ngi nii. Ma ne ko: monsieur le garde des Sceaux, premier ministre bi dafa am fële, citoyen Ousmane Sonko am fii. Citoyen Ousmane Sonko moo la ne nañu setal ay dossier am, te bàyyiwuma ci benn dossier nag, parce que man amul lu ma ragal gannaaw Yàlla. Am dégg naa ñenn ñi naan waaye dossier bi, man amul dossier bu ma ragal, parce que gisuma dossier bu ñu ma mun a condamner, amul. Ndax musuma tooñ, gisuma ko. Kon lu may ragal? Ay magistrat lay ragal? Déet, magistrat bu def lu dul yoon, ñu taxaw ne ko lii nga def du yoon. Kon ma ne ko benn, sama avocat moo la bindoon en tant que avocat buy défendre son client. Booy tontu, bindal nga de tontu sama avocat, bul ma bind man en tant que premier ministre. Ñaareel bi, je t'ai écrit en tant que citoyen. Bis bu ñu ma convoqué tribunal, fële laay teg premier ministre, ma dox ndànk dem tribunal. Kon dama bëgg dossier yi ngeen leeral ko ba mu leer nañ, mais à charge et à décharge. Samay dossiers yi ma déposé woon pour complot te ñu siite ci génne ay preuves yu leer nañ, na ngeen ko instruire de la même manière ak yeneen yi nga xam ne def nañ ma ko. Bii dossier ci la bokkoon. Ma fàttali leen ni dossier bi ci la ñu écarté sama candidature ci tappale, ci tappale. Moo tax li xew tey man bettuma, parce que même Cour suprême bi la, avec les mêmes magistrats. Dañuy rafetal ndax buñu bugguñu weddi seen bopp, mais je tenais à ce que ñu yegg fii. Te lii, ce n'est que la première phase. Ku jàpp ni dossier bi.